Leeram nga am na junni at songoor di wër fu mu dal si dun bi am na am na way way di wër fu mu dal
si dun bi am na.
Bilaay leeram nga am na junni at songoor di wër fu mu dal si dun bi am na. Bilaay walaay di wër fu mu dal Kay axlu laay xeraw lu leen deeg lu leen ci way wi, way wi ci lay tàmbale di way yonen be.
si dun bi am.
Bilaay mam li maamu laay leram ba woona fa Makka dal ngoor fi mootali de nelaawu berna.
Leeram nga am na junni at sangoor di wër fu mu dal si dun bi am.
Am na Ay axlu laay te ñoo ne woon njiin ci boori géej lay juddoo fa lay woo te diine am na.
Leeram nga am na
Am na junni ak songoor
di wër fu mu dal si dun bi am na.
Bilaay te ñoo ne woon al asan askari alasaan moo di baayam ci sow bi wér na.
Leeram nga am na
Bilaay junni ak songoor
di wër fu mu dal si dun bi am na.
Bilaay law lu leen def lu leen ci way wi, way wi ci lay tàmbale di way yonen be.
Leeram nga am na junni ak sangoor di wër fu mu dal si dun bi am na.
Bilaay naa ko way jar na way ba xëy dee saliiru leen way xayartu bay laay.
Leeram nga am na junni ak sangoor di wër fu mu dal si dun bi am
Mam li maamu laay jabiiwu xalxi di maamu rusli ne leen ko banjool jërëjëfe bay laay.
Leeram nga am na junni ak sangoor di wër fu mu dal si dun bi am.
Bay laay a baax safiiwu xalxi ci maami rusli gaa yi ne leen ko banjool xayartu bay laay.
Leeram nga am na junni ak sangoor di wër fu mu dal si dun bi
Mam li maamu laay xam-xam ba moo raw ña dem ca daara bay lay magoowul ak ñoom xayartu bay laay.
Leeram nga am na junni ak sangoor di wër fu mu dal si dun bi am na.
Bilaay isaa ba woo kaw fa bayti maamur moo julee ci baayam xayartu bay laay.
Leeram nga am na junni ak sangoor di wër fu mu dal si dun bi.
Am na Sërifu Musaa nee na yaa seydi xalbi Bay Abdoulaye Thiaw yaay doomi Isa di mbër fa Yàlla dama xamul laay li gën ci yow fii ndekon ma gaaw lool dagan ko Yàlla li feeñal bay laay moo feeñal Isa ab dooñu leeral seen mbir fa Yàlla Bay Abdoulaye Thiaw dundal te wér lool yaay doomi Isa di mbër fa Yàlla.
Leeram nga am na junni ak sangoor di wër fu mu dal si dun bi am.
Abdoulaye Sërifu Musaa nee na yaa seydi xalbi Bay Abdoulaye Thiaw yaay doomi Isa di sët si bay laay dama xamul lool li gën ci yow fii da kon ma gaaw lool dagan ko Yàlla dama xamul lool li gën ci yow fii nde kon ma gaaw lool dagan ko Yàlla Bay Abdoulaye Thiaw yow dundal te wér lool yaay doomi Isa di mbër fa Yàlla.
Leeram nga am na
Bilaay junni ak sangoor di wër fu mu dal si dun bi am na.